Chers amis internautes d'info rewmi.com, ñi nga man mbég ca kontaan mu baax di ñëw nag di leen présenté kenn koo xam ne kenn dootu ko présenté fii ci réew mi, mu nekk maestro l'international Alaaji Njaay mi nga xam ne nag yàqul aar benn yoon, diggante Alla Seck, Abdou Ndiaye, Mori Thioune, Jili Yelli Thioune, ba tey aar ñëw tegu ci loxo, mu nekk ci ñoo xam ne kenn dootu leen présenté. Ginnaaw ba loolu nag damay bàyyi moom mu nuyoo, présenté wu internet Infos Rewmi, ñu waxtaan nag waxtaan boo xam ne tey kenn ko dégg di nga gis ne aar dëgg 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 yàquwul, mi ngi woon fa mu nekkoon. Cheikh bi, ñu ngi lay ziar.
Delloo fay, di la ziar, di la béggee, di la jox sa wàccuwaay, di ñaan Yàlla Sénégal yàlla na fi jàmm sax, di ñaan tamit kilifa diine ak kilifa aada yi, di ñaan tamit sunu yaay ak sunu pap mu yàgg fi nag lool. Di leen dalal invité bi nag tey rek nga dégg dëgg. Waaw, li nga bëgg a dégg tey rek nga dégg.
Ginnaaw ba dëgg rek lañ bëgg a dégg, te kenn ku ci nekk xam na ne yaram bi tàng na lool parce que am na lu la metti. Balay boobu nag dañuy bëgg nga présenté wax yow yaay kan, fan nga dooree ak la moo def Alaaji Njaay ba tey nga nekk fii.
Waaw, Alaaji Njaay nag Jooni Jooni moo njëkk, moo nekk tur bi nga xam ne moom la Sénégal gépp xam. Waaw, Jooni Jooni moo nekk tur boo xam ne moom la Sénégal gépp xam. Tamit ma def tamit tournée yu bari, bokk ci clip yu bari, bokk ci réew mi, juddoo ci réew mi, di am lu may représenté ci réew mi. Tey aar bi ñu nekk mën naa ni yàqu na, parce que suñu kilifa yi nga xam ne ñoo doon fecc nekk ci aar bi, am na ñoo xam ne génn nañ àdduna, mais am na ñoo xam ba léegi ñu ngi fi. Ku ci mel ni Yéli Cuun mi ngi fi, ku ci mel ni Pa Moussa Sonko mi ngi fi, ku ci mel ni Jili Mbay Fall mi ngi ci, ku ci mel ni Mam Boy mi ngi fi. Lan moo tax xale yi mënuñoo dem gëstu ji aar? Parce que aar léegi dafa yàqu, parce que mënoo xàmmee góor wala jigéen, parce que am na góor ñoo xam bu ñu taxee da ngay yaakaar ne Ndeye Ndiaye Banaya ñoo taxaw.
Mais li ngay wax foor na de te garaaw na aussi. Li ngay wax foor na, garaaw na. Waroo toog ba mu neex la nga ne yéen fecckat yu mag yi yéenay góor, fecckat yu bees yi dañoo jigéene. Waroo wax loolu en tant que maestro.
Xam la moo waral loolu? Fecc daa war a góore, te fecc juróom la. Boo nee bërët, da ngaa war a teg sa tànk gauche mu tego ba ñëpp gis ko, parce que fecc bu diglewul, yeetewul, ay naxa la. Waaw, fecc du ñaari pas, fecc du ñetti pas, fecc du ñeenti pas, fecc juróom la. Juróom yi ku ko matul doo fecc kat. Barke Seera Fall. Waaw, parce que li ma gis nii moo tax programme yi bari sa ma ci dem, parce que da jantal en tant que gentleman ngay woote fecckat nga, da ngaa war a diñ am personnalité. Yow yaakaar naa ni am na programme yu bari yoo xam ne doo ma ci gis, parce que li waral loolu mooy bugguma dem ci programme yoo xam ne tey wala ñu gis ma ci télé bi ñu may xeeb, parce que doon fecckat dañ la war a respecté, benn dañ laa war a jox cër. Mais tey fecckat yi ku ci bënnul làmmiñ, am na fecckat yu góor ñoo xam ne dañoo bënn seen làmmiñ.
Ginnaaw ba nga nekk ba géwél Dakaaru Njaay, te li ngay wax ragaloo ci dara parce que wax dëgg tey moom moo tax nga ñëw fi. Ginnaaw ba loolu nag, ñan ci fecckat yi nga ciblé ak yan waykat la ñuy feccal ñiy def yëfu jigéen? Parce que boo nee fecckat yi dañoo jigéene rek te xamuñu leen, da nga ñëwaan diw mii la, diw mii la, diw lay feccal, mu leer.
Xam nga tey da ngaa war a ñëw fi nga war a ñëw, te nee naa la tey rek nga dégg dëgg.
Waaw, ndax dëgg rek lañ bëgg a dégg.
Waaw, ku juddoo ci li ngom ñi naan place Dakar bu la forox nga da nga naan toll.
Tollu kay.
Tey ku ci mel ni njàpp mënut a jàngal tubaab.
Njàpp bu Sidi Diop feccam daa jigéen, yaa ko wax.
Amul, waaw, parce que mënut a jàngal tubaab ndax nangu to gëstu ji. Fecc musique a gën a yomb ci àdduna. Fecc musique moo gën a yomb ci àdduna. Saal yaa ngi fi, ku bëgg a fecc ni ngay nit ni muy jàngee métier noonu la waree dem jàngi jee fecc, dem tariyu, dem ci saal yi, dem gëstu ji. Ndax saal yi man mi di wax ak yow ba léegi maa ngi gëstu ji, parce que maa ngi ci saal, nekk saal groupe Afrique Ndigal, groupe Yéli Cuun, dafa gëstu ji.
Mais fecc bu dëgër boobu est-ce que nekkul moo dee?
Non, fecc bu dëgër bi deewul de, maanaam nit ñee bëgg a jël seen bopp dafa Ndeye Ndiaye Banaya.
Yow yëpp nga Ndeye Ndiaye nag dox nga seet ci Ndeye Ndiaye. Aziz Dabala, kenn ku nekk xam na ne maestro la, moom it bokk na ñi nga xam ne tamit dañuy lëmbal comme ni jigéen ñi di lëmbalee. Loolu tamit nan nga ko jàngee en tant que moom tamit mu nekk fecckat bu mag?
Waaw, kooku du idole, parce que góor dëgg da nga war a def yëfi góor. Góor dëgg da ngaa war a def yëfi góor. Lëmbal buñ ko waxee ci jigéen la ñuy xalaat, pas góor. Waaw, lëmbal buñ ko waxee maanaam ça veut dire que ci jigéen lañ koy def. Fecc daa war a góore. Boo nee bërët ki lay tëggal dala da bu la jàq, boo wàqee wàqiwaat day xam ne kii Baay Faal la, ndax daa war a dégg bërët bi ci suuf, ndax waaye loolu da nga koy gëdd, ki lay tëggal da nga koy gëdd. Mais bu nooyee Ki lay tëggal da lay jéppi. Parce que nga gis nit di tëggal nit, nga wóor ni yow mii sax, yow mii dul artiste, kii li mu koy tëggal baaxul.
Santiratu ko.
Santiru ko, parce que dafa xam ne kii dafa góor jigéen. Xaaju fecckat yi nga gis yëpp ay góor jigéen lañu.
Du samay wax, ay waxi maestro la, delluwaat ci.
Waaw, xam lu waral lool? Fecckat yu xaaj bi yëpp ay góor jigéen lañu, parce que fecckat dëgg, Pa Moussa Sonko.
Waaw, kooku doom buli Sonko bi.
Dafa naturel. Xool ko Pa Moussa Sonko. Pa Moussa Sonko gisoo ko muy bënn nopp. Pa Moussa Sonko gisoo ko muy tent bopp. Xoolal Riis Ñaa.
Babacar Nogoy Ngom.
Waaw, xoolal Riis Ñaa ji yéeli cun, xool ko, dafa bàyyi faale. Mais pour lan ñun suñu kilifa yooyu mënuñoo mel ni ñoom?
Mais est-ce que tamit nekkul lañ ne fecc góor du ko def, yëfi jigéen la, moom moo tax xale yi nga xam ne ña ciy nekk di fëlaale yëfu góor jigéen mu ciy feeñ?
Waa aar dañoo judd fekk ko fi, suñu bàyyi judd fekk ko fi, te àdduna kenn mënut a def dara te woo ngéwal. Suñu mag yi sax ak suñu buur yi, lu ñu mësaan def dañ naan géwal muy jiitu. Kon xam nga ni kon géwal dëgg la.
Donc fecc yëfu géwél la.
Waa, yëfu géwal la.
Ñu bàyyi ko ak géwél.
Bu nga bàyyi woon géwal yi, lu bari du ci am.
Du yàqu.
Du yàqu, déedéet, parce que géwal xam na fa mu cosaanoo, xam na fa mu jóge. Mais ñi wàll yaa si ñoo, ñi wàll yaan si ñoo bari. Moo tax léegi fecc góoratul, ba ci tëgg mi sax baaxatul. Gis nga clavier bu ñu ko génne woon ci sabar, ñu bari duñ mën a tëgg.
Sabar delluwaat place am.
Delluwaatam sa place, parce que fecckat dëgg, maanaam tey nit mën nga ni bërët, doo xam foo jógee, waaye daaneel baa lay të. Ndax nit da nga war a gëm sa bopp, parce que li ma war a doon fecckat ba ku la gis di la wooyee Ndeye Ndiaye Banaya wala Mbaaco. Ñun ñi nga xam ne fecckat bu ñu toogee, ñun dañu am lu ñu metti, parce que li gën loolu dara gënu koo ñaaw. Parce que fecckat dëgg boo xoolee juddu, ñun la ah, Pa Moussa Sonko mi ngi ci dëkk bi, Yéeli Cun mi ngi ci dëkk bi, Jili Mbay Fall mi ngi ci dëkk bi, Mam Boy mi ngi ci dëkk bi. Ñooñu nga dugg xool, tàppe seeni page, gëstu leen, nga xool li ñu correcté ak fi ñu jaar ak nu ñu mel. Kenn mus leen a waxal benn gàq-gàq. Waaye ngala yow mi fecckat mi soog a door, na nga mel ni ñoom. Boo mel ni ñoom, lu lay wooye góor jigéen lan lay wax?
Ah, ginnaaw ba mbaar mbëpp ak mbëfër moo dee ci sabar, clavier dugg ci sabar, te kenn ku ci nekk boo nee fecc clavier, marimba moom mu la ci yóbbaale. Donc c'est forcé ñoom ñu riic, ñu biiju, ñu def yëfu jigéen ba mu saf.
Waaw, maanaam fecc lëmbal yëfu jigéen la, ma waxate la ko.
Mais est-ce que nekkul tam tëggkat yi ñoo leen ko imposé?
Déedéet, parce que tëggkat gi moom li mu sentir lay tëgg. Bi ci des mooy sànq dégg naa la nga ni clavier buñ ko génne woon sabar, dèjà sabar fi ñu ko jëkk a yàq, fi ñu ko yàqee mooy sabar buñ ko tegee ci yoon ay peeg la.
Ay peeg benn ci nekk nga rocc ko.
Waaw. Moom ay peeg nga ràbb ko, mais si wàcc, mais jël ay mbuus di ko fooree sabar boobu la sabar amatul barke. Sabar amatul barke de.
Sabar.
Déedéet. Demal waa kër ju Njaay Rose wala nga dem ca Tivaouane ko ñoom Aline Gueye, dañuy foor sabar, nga xam ne lii sabar la, mais léegi ay mbuus la ñuy jël di ko fooree sabar.
Te mbuus yi, il paraît que sax mooy mbuus yi ñuy defee rajo.
Waaw, mbuus yi ñuy defee rajo la, mais baaxul. Loolu ban barke nga ci mën a am? Xaalis boo ci lekk du rees, parce que amul barke.
Est-ce que tamit nekkul sabar ñi ko wàlli yaan ñoom ñoo ko yàq? Parce que bu njëkkoon xam ne baj géwél Dakar yi ñoo koy tëgg, waa kër Doudou Ndiaye, waa kër Lama Buna Baas, waa kër Vieux Seng Fay. Tey nag mu dem ba xale bu judd ci koñ dafa too dara, nga dem fréquenté kër géwél, commencé tëgg, jël sabar fort, commencé ci woy. Loolu nun nga ko jàngatee?
Waaw, mais xam nga loolu nan laa ko jàngatee mooy la fi mag ñi bàyyi woon, buñ ko tegoon place am, bu xale yi ñëwee dañ ciy jaar. Waaye dafa am génération bi xam ne dañoo ñëw ne dañuy jéem a moderniser pour génne beneen fem. Déedéet, foofu la tëgg mi yàqoo. Kon li dal fecc mi moo dal loolu, parce que fecc mi am na ñu nooy, tëgg ñi am na ñu nooy.
Tëggkat yi ñan ñoo ci nooy?
Tëggkat yi ñu ci nooy bari na.
Kan nga ci mën a wax turam nga baaxee ko gaay ñu avancé?
Man dama leen a mere ba bugguma seq ak ñoom sax relation.
Tëggkat yi.
Waaw, ñu bari sax, parce que mënoo doon en tant que tëggkat nga rese ñaari rese, xuus sa côté bopp tent, jël rese jigéen ñi yi ñuy jaay yokk ko ci cat yi zone yooyu fi góor jigéen la.
Du yoon.
Du yoon. Moo tax mënatoo xàmmee Baay Faal ak tëggkat. Am na Baay Faal yu bëgg, Baay Faal yu bari bu ñu xoolee tëggkat dañuy wat seeni rase, parce que foo gisee rase foo koy teg ci Baay Faal, léegi yàq nañ deru Baay Faal. Loolu ban njariñ la am?
Daanaka rasta amatul valeur.
Ba amatul valeur, parce que tent, parce que boo gisee am na yu xale yu jigéen di jaay leen, xaw ma ay rase la xaw ma.
Leen la.
Xaaj bi moom la ñuy lettu, rocc bu ñuy tëdd, rocc seeni tuñ, Koo ci xale bu góor boo dem 3 heures wala minuit këram fekk ko muy nelaw, gémmiñ gaa ngi weex tàll mel ni ciment plâtre, parce que rocc bi lay duy ci tuñ yi.
Wala mel ni kuy waaj a AVC.
Waaw, mais nit da ngaa war a doon Baay Faal naturel. Li la Yàlla teg nga nangu ko, mais li la Yàlla teg nga ne lii bëgguma ko. Doon fecckat taxul nga nangoo liggéey. Doon fecckat da ngaa war a jaamu Yàlla, da ngaa war a liggéey ba dee. Mais léegi gàddu sa bongo wala gàddu sa safar di wër dëkk fi programme, loolu ban njariñ la am?
Amul njëriñ bu bari.
Parce que fecckat yu bari yàq nañ seen métier.
Yow lan nga sa métier de base?
Waaw, man sama métier tapissier la.
Tapissier.
Waaw, parce que dama ko gëm. Man nee naa la sama àdduna ñaari mbir laa gëm, muy tapissier ak fecc bi ma nekk, ndax ci lay teral samay doom ak sama soxna. Barke Seera Fall. Nekk tamit ci salle bi nga xam ne muy yiili cuun cuun demba baagun yaa yaagun saa góor alfos bi ci bala fos, muy gëstu ci saalam, nekk fa 4 ans. Ba léegi maa ngi jàng, ba léegi maa ngi jàng fecc ci yéeli cuun, parce que maes la boo xam ne boo ñëwee lay teg ci code na la fecc lii la, fecc dafa war a wax. Boo nee bërët da ngaa war a xool borom sabar gi, xool li mu la yóbbu nga fecc not. Fecc bu diglewul, yeetewul, waxuñu la lii, fecc mu baaxul. Nee naa la àdduna li ci gën a bon mooy taxaw ci programme wala taxaw ci concert ñu lay jaara Ndey Yaay Baneya wala Mbaaco.
Yam nga Mbaaco, yam nga Ndeye Ndiaye Banaya. Moom suñu papa Yelli Cuun Cuun Demba Yaasin Sagor Baba Yaasin Sagor Alpha mi ci Balakos, l'international, le maestro. Tey jii ci fecc sànq ba tey yaa ngi cité exemple Yelli. Yelli kenn ku ci nekk xam na ne fecckat bu mag la. Yelli tey lan la jural moom fecckat Sénégal, lan la leen amal njariñ?
Waaw, kooku lu mu amal njariñ Sénégal, parce que yaakaar naa ni boo xoolee fecckat yu bari moo leen yóbbu ñu tukki, fecckat yu bari ci àdduna.
Non, mais dafi projet durable boo xam ne fecckat yu bees yi ak yu yàgg yi kenn ku ci nekk di nga fay dem di ci gis sa bopp, bu dee ci wàllu gëstu xam-xam, ci wàllum liggéey, wàcc xëy, affaire yooyu.
Waaw, loolu ibbi, loolu yéeli ibbi na ko bu yàgg, ndax mi ngi jàppale doomu aadama yi ci budul aar, mi ngi dimbale doomu aadama yi ci budul aar, di jëlee nit fi di ko yóbbu muy liggéey ci àll ba, mi ngi koy defal ay nit. Ñun ñu nekk ak moom xiifuñu, maruñu, jooyuñu dara. Barke Seera Fall, mi ngi ñuy defal lépp lu war ci ñun. Xam nga la moo gën a neex nga yor sa élément ngay ànd ak moom te doo gis li mu yor, yow da ngay yëkkati di ko jox ko koy yëli cuun. Dañuy jouer ba pare mu yëkkati xaalis bari ñu ñu koy jox, mu ni jël leen ngeen dem. Tabaski jot, korte jot, ba ci Covid bii yëkkati ay teraanga na am leen. Loolu yaakaar naa ku la teg bët du la ko defal.
Loo teg bët du loo ko defal. Ba tey ci aar yaa ngi ci Njoogu Mbay. Njoogu Mbay, ban fecc bu bees nga fa génne salance boo xam ne mi ngi tukkal réew mi?
Waaw, bu loolu mi nga xam ne ñaari buur géwël yi, muy Ismaïla Mbaye mi nga xam ne buur géwël la nekk ci sunu papa Alsaan Mbaye. Waaw, jooju Mbaye kooku su ma ko tudd sama xol day sedd, parce que waaw, Alsaan Mbaye ak Ismaïla Mbaye. Alsaan Mbaye ci li moom laay njëkkee, parce que mook sama yaay la woon ak sama bàjjen bi naan Ndey Cuun, yaayu Baye Gile. Waaw, Alsaan Mbaye mun naa ni sama yaay ko yor ak sama tante bu naan Fanjaay Cuun ak sama yaay Ndey Faatu Jóob, ñooñu ñoo yor Alsaan Mbaye. Alsaan Mbaye ñoom la daan nekkal ba tey dara ñaawul. Fu ma fekk, fu ma gis, danaa ma sa yaay lépp la ci man ak sa bàjjen Ndey Cuun ak tan Fanjaay Cuun. Tey aar dafa nekk loo xam ne tey li nga xam ne maa ngi koy fecc tey, challenge yi ma def bari na ci aar, ndax man damay dox nit di fecc sama fecc wala nit di wax ci man. Waaw, loolu maa ngi ko feccee Gàmbi, Abdou Wahab Fall sunu label borom Pikine. Kooku dama defa moom tournée maag Père bu xar, tournée internationale, ma nekk 3 mois ci àll bi, def tour de Sénégal maag Père bu xar ñoo ak Maguette Seck ak Adja Yacine suma yaay, ñu ñëpp ñu ànd def tournée yi, ma fecc loolu Sénégal gépp di coow. Ku ci mel ni ki nga xam ne moom woy bi muy Mboy ma jaaga, yëkkati xaalis bu bari may ma ko. Yàlla dafa dogal maa moom sama digganteeg moom mu nekk lu rafet. Ismaïla Mbaye bi maa ngi ci fecc loo xam ne jamono toll ni mbindeef du ko fecc.
Loolu laa dégg, moom moo waral woy bi.
Ismaïla Mbaye bi. Maa ngi ciy fecc loo xam ne mbindeef du ko fecc. Waaw, parce que looloo ma war. Xam lu waral loolu? Damaa dem gëstu ji. Gëstu gi ma gëstu moo tax su ma feccee dara mu saf nit ñi. Mosoo gis ku gëstuwul nga fecc dara mu saf nit ñi, déedéet.
Ah, njàpp mi ngi fecc loo xam ne yëngal na réew mi, yëkkati yére bii ju gaa yaa ngi koy toppaat.
Waaw, loolu moo kii lëmbal ñooy am. Góor dëgg booy fecc waroo yëkkati yére, loxoy fecc ak tànk nga wax, ndax ñi lay seetaan, ndax fecc boo ko xasee ba def international la.
Waaw, da ngaa salaan su mu yéeg, mu salaan su mu yéeg tamit loolu.
Waaw, mais Waaw, mais sa challenge yi bokkul.
kenn ku ci nekk li ngay def am na ñu koy.
Bokkul de.
Moom bosam.
Bokkul de, parce que man rus naa man taxaw en tant que élément Africa Ndigal di fecc loo xam ne ki nga xam ne mooy sama patron yéelu cun bu ma seetaanee di ci am gàcce. Loolu bëgguma ko. Parce que ba jàng jote damaa jàng, ba fecc jote damaa fecc, te ba léegi maa ngi ci aar bi. Tey aar bi lenn la, na xale yi dem gëstuwaat, na xale yi dem jàngiwaat, dem topp mag ñi, gëstuwaat mag ñi, xam ni mag ñi daj ñu jaar fa. Nañu dem gëstuwaat, loolu rek laay wax, parce que ku ko ci deful jam nguñ toll nii, barke Cheikh Fall, aar doo ci am dara. Aar ku ci nangu te gëstu ji, dem ci saal yi, dem jàng ci fecc, kon di ngay jàngee métier, kon di ngay jàngee téer, barke Cheikh Fall doo ci am dara.
Mais fecc xaalisam dagan na?
Waaw, dagan na.
Mën nga ci dem màkk, mën nga ci tabax jàkka, mën nga ci def ay baax baax.
Waaw, ci kaw boo ko tegee ci yoon. Waaw, ndax nee naa doon fecckat da ngaa war di jaamu Yàlla, doon fecckat da ngaa war a liggéey ba dee, doon fecckat da ngaa war a xam sa bopp. Mais di def lu la neex, déedéet. Parce que dama dégg barki démb ku ci mel ni Pawlish Mbaye, sama xarit, maam mu wax lu am sens na léegi Sénégal mënoo xàmmee góor wala jigéen, mënoo leen xàmmee. Dama xool Pawlish bu si ak ma xam ne li Pawlish wax dëgg la. Si mën nga cee dem Màkka, mën nga cee tabax kër, parce que nit ngi def lu gën a bon loolu.
Mais lu bon bu ko ñëpp doon def tamit taxul mu baax de.
Waaw, mais xam nga tey Sénégal gi mun ngaa xàmmee alal ju lew fii jamono toll nii? Mun ngaa isa xam mun ngaa xàmmee alal ju lew ak ju lewul jamono toll nii? Mënoo koo xam.
Parce que médd ak dagan la gars yi di jaawale.
Xam tax mënoo koo xam?
Réew muñ dem ba boo gisee fecckat bu góor, comme ni may wax rek, à 100 mètres ngay jaawale góor la wala jigéen la, foofu am na problème. Fecckat bu góor boobu noonu, alalam bu ko jëlee jox ko yaayam, yaayam bu koy lekk war, est-ce que war na am fierté?
Waaw, mais c'est que ça veut dire que xam nga la moo waral loolu ci àdduna, mooy li ma lay wax chaque jour na la fii jamono ngi toll nii ñëpp a réer. Nañ delloo xel ci sunu borom te xam ne dëgg rek ay dëgg, li ci des lépp ay caaxaan la. Danoo toll foo xam alal ñoo ko amee baax na, ndax la ma waxoon sama benn xarit barki démb na ko Sénégal fi Yàlla nekku fi. Mënu ma ndax lan, mu ne ko Yàlla ba mu ànd ak yonent bi dañ naan fu ñu dem Yàlla ne fii maa ko defar, waaye bu ñu agsee Sénégal Yàlla def na yonent bi fii ku ko defar.
Ah, yow yaa ko wax, du samay wax, parce que Sénégal nekk na réew boo xam ne ay kilifa diine ngi fi tëdd, du ma lim, mais Yàllaa ngi fi. Ginnaaw ba Yàllaa ngi fi nag, nga nekk nitu aar, nga nekk maestro boo xam ne kenn dootu la présenté. Seen aar bi xaw a jaxasoo tuuti, parce que kenn du ne fecckat te waxoo woykat. Ginnaaw ba loolu nag, Wally Seck, Sidi Diop mel ni xaj ak muus, mel ni Tom et Jerry, duñ mës a jiboo. Seen problème bu bees bi, nan nga ko jàngatee en tant que maestro?
Waaw, loolu showbiz la.
Showbiz nga ko?
Waaw, loolu showbiz la.
Showbiz, Sidi Diop dem ba France ñu sewal ko, Wally yéeg ñu woy ko, loolu est-ce que sewal la?
Non, loolu ku ci nekk da ngaa tànn say vidéo génne ko. Ku ci nekk, man seetaan naa lépp, ku ci nekk da ngaa tànn say vidéo génne ko. Sidi am nay fans, Wally am nay fans. Sidi am nay fans, Wally am nay fans, mais ku ci nekk da ngaa tànn say vidéo na ko rang ci internet bi. Mais ki nga xam ne mooy nday milli gi, kookoo moom kii bi, concert bi, kookoo moom concert bi.
Mais lu ne fàng xam nga kenn du ko jeex.
Waaw, xam nga tey concert mënoo xàmmee mu ñëpp, mënuñoo waxagul noo Wally. Man faraluma Wally Seck, faraluma Sidi Diop, faraluma Wally, faraluma Sidi Diop. Mais xam nga ñan la ñuy sonal? Fans yi la ñuy sonal, fans yi la ñuy jaxase. Man fans yi ñi nga xam ne dañuy nekk ci internet bi saaga di wax, ñooñu nawuma leen, dañoo war a defaral, parce que aar bu diglewul yeetewul, li ci des lépp ay naxe la. Nañuy bàyyi li ñuy def, parce que Wally ak Sidi Diop nekkuñu ay tubaab, nekkuñu ay portugais, nekkuñu ay américain, ay jul, ay musulman lañu.
Ñooy mayante xaalis. Soo bi zengu la. Wally Sidi Diop bu ñu toogee dañuy waxtaan, bu ñu génnee mel ni xaj ak muus. Showbiz la, mais ñu xamul xamuñu. Showbiz daa am ñu ci wàll yaan ci. Sidi Diop yàgg naa ak moom, ndax dund naa ak moom ci Tiwaawan. Waaw, Wally Seck tamit xam naa ko, maa ngi moom ñoo bokk dëkk ca Lambaay. Fi Faramareen dooree, ñu bari dañoo yaakaar ni Faramareen daam fu mu dooree. Faramareen mi ngi dooree Lambaay, wetu Bambey, côté mbal mi ca biir. Faramareen dëkk la, mais du sant.
Maareen dëkk la.
Waaw, dëkk la, mais du sant.
Fara cikki cawaan maar.
Waaw, dëkk la, mais du sant. Sidi Diop damaa dund ak moom Tiwaawan.
Koñu kuli la dëkk.
Ko ñu kuli.
Koñu Matar Seck, koñu Aliou Mbaye Der, koñu Mbène Diatta Seck.
Wetu kër Cheikh Mor Bëggey Guèye, maama dunu sangoo, maami Ami Kole, maamu Papa Ndiaye ak Moussa Gueye Ndiaye sama nijaay. Voilà. Waaw, Sidi Diop dund ak naa moom at. Sama xew ba may takk soxna, Sidi Diop moo ko woy, mu ànd ak ñoom masalaam. Loolu démb la. Ne kon ku mel ni Moussa Diaw sama xarit moo tax ma xam ko. Ma nekk Tivaouane 5 ans ak ñoom Diallo ak Aline Gueye ak Xaali Gueye, Xaali Gueye mii di tëggal Wally Seck. Mu am rakkam bu naan Gumba Antal ñëpp la Njaay, ñu tëgg bool, ñu ànd ak Matar Ba. Danaan def concert Tivaouane, concert bu rëy, maa ko njëkk a feccal boobu Sidi Diop moo ko doon këral. Kon xam nga Sidi Diop xam naa ko.
Kon Sidi Diop mën nañu wax ne ñàkk kóllëre bi ñuy wax ci moom dëgg la.
Waaw, maanaam ça veut dire que man alaaji ku ma yëgul yëguma la. Man Baye Fall rek nga ma mën a jaay, waaye du xaalis du alal, du xaalis du alal du dara. Parce que am na ñoo xam ne tey su ma sëqatee wala lu ma bëgg ñu defal ma ko.
Sidi Diop ba tey yàgg ngeen boobu ba tey yaa ngi ànd ak moom ba muy kër ba tey moom mu nekk lead vocal. Foo tuddee Wally tudd Sidi, mu nekk artiste boo xam ne li gars yi di wax donc da nga koy dëggal, nekk na artiste bu amul kóllëre.
Waaw, Sidi Diop man li ma ci mën a wax, suñu relation ba mu daggee yàgg na, parce que un jour viendra dañ ko mës a fekk maa ngi Moussa Diaw Tivaouane, ñu dajeeg moom yàgg na, ñu bokk ñu daje Carrefour, ñu koy nuyu, mu ñu laaj yéen la kan.
Daa yëg succès.
Non, man succès gonduma, man succès gonduwuma, dara mënu maa gond ndax dara feesu samay bët. Man Cheikh Fall rek a fees sama bët, mais du kenn. Cheikh Fall dong moo fees samay bët, mais du mbindeef bi dox ci kaw suuf, dara gonduwuma. Stade bu ne toog naa ak moom, stade bu ne xam naa ko. Kon Sidi Diop nekk për kay Demba Ndiaye di ma xaanju, man ma koy yëg.
Ah, mais ginnaaw ba yaa ko dooral ci aar, ngay mu yàgg bëf sa ginnaaw, yow ngay fecc di nawloon teg artiste bi mu doon awul. Tey moom mu dem jamono di neex ba mu romb la naan la yow la, yow yaa ciy kan. Loolu nekkul loo xam ne lu ñaaw la, looy ñaaw la.
Xëy na ni tolluwaayam la ak succès ak nit ñi, ndax nee naa la nga nekk ci xol yi moo gën nga nekk ci xef yi, ndax nit bu gëmee nga wàcc, mais lu xas ba nekk ci xol yi nekk na ci. Ku ma ci gis, ku ma ci fekk, dama lay jox respect. Man ba mu respecté wul sax dama lay jox respect, parce que àdduna respect ka fi am. Ëllëg laay sóoraale, parce que nit boo amee ay njaboot, yor ay doom, da nga war a sóoraale lu bari sa àdduna. Nee naa la ku ci mel ni Mara Faye, nga xam ne léegi sama xarit la, te noonu ànd ak Sidi Diop.
Mara ak Alou Sips ñu ngi leen.
Waaw, Sidi Diop ñaari xarit la amoon, ñii yëpp ay àndandoom lañu. Boo nee Mara roon nga ci teg roon, ñu naan nekk Tiwaawan di reeree tudduma. Am na benn restaurant bu nekk Tiwaawan diggu kuli ku ñum xaali ga ñoom muy tudduma, kooko wax ñu dégg la, koo koy jaay caakri ak ngalax ak laax. Mu doon ànd ak roon ak Mara boobu maa ngi Tiwaawan. Man mi di wax ak yow ni maa doon ànd ak ñoom di leen pain chaque jour. Am na benn jour Aziz sama mag, Aziz Jine.
Aziz Jinne borom 2S.
Borom 2S muy sama mag. Am na benn jour mooy paas Mara, Mara na ko kii xam naa ko ba yàgg. Naa la na ko kii maa ngi moom démb la. Kon xam nga kon loolu dafa yàgg. Mais dama la xam ne lu mën a am showbiz la, parce que showbiz moo demee maanaam tey showbiz maa ngi yow mën nañ xaritoo, mais dañ naan bu caméra yi tàkkee nañ waxante lu bon. Mais pourtant da ngeen am ay doom, da ngeen am ay nawle.
Mais loolu jaru ko fi.
Ñooy fekkante ngénte, ñooy fekkante.
Waly Waly daa am public boppam, Sidi Diop am public boppam. Mais am na koo xam ne mais dafa mën a woy lu neex, mais Momo Dieng da nga ko gis ci affaire yi.
Momo Dieng.
Waaw.
Momo Dieng amul buzz nag, gars yi ñoo ko ëpp buzz. Moom mi ngi taal boppam booba tey.
Kan moo ko dàq woy ci àdduna?
Même Momo Dieng mi ngi taal boppam ba tey, mais mënta tàq. À part soir lëmbal yi muy def yu waykat yu way fecckat yu góor yi dem di lëmbal tamit.
Ku Yàlla bind ci àdduna, ñii ñoo fi dàq woy, wax la ko tey.
Kan?
Baba Mbeng, Njogu Mbay, Malla Mbay.
Babou Meng. Ñett ñooñu.
Waaw, bu nekkee ci cadre musique.
Donc Wally Seck mënul way?
Non, Wally woyam nangu naa ko, nanguwuma ko.
Mais Sénégal bu fi ñett ñooñu dàqee way, nga génn ci Wally, génn ci Sidi Diop, génn ci Momo Dieng, Sénégal kon moo fi way te ñooñu kenn xamu leen.
Non, Momo Dieng dafa mën a woy pire. Nee naa la musique gu Sénégal kooku moo koy téye, mooy yor relève bi, parce que li muy woy da koo xam te déggoo ko ci ay coow de.
Est-ce que nekkul tamit li mu meññoo ci pecc keppaaru maestro? Parce que kenn ku xam papa moom mooy Ndiouga Dieng. Ndiouga jur Alpha, jur Sabel, jur Pama.
Pama.
Ñoom est-ce que nekkul liñ leen yar ci musique moo tax ñoom ñu doxee noonu?
Waaw, moo léegi nag moo waral nag yow ngaa tënk wax ci loolu ci fépp la, muy ci fecckat yi. Boo yoroo ci keppaar ku baax, soo màggee da nga war a baax. Woykat yi, boo yoree ci keppaaru yuuxu, boo màggee da ngay baax. Ñi bonee ànd de, ñu baax ñuy ànd.
Donc ñi def bruit bi yëpp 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 duñ ay doomu nit ñu baax wala dañoo nekk ay doomu woykat?
Nekkuñu ay doomu woykat. Youssou Ndour ana ay doom?
Jàngi nañ.
Da nga leen gis ñu def lu bon?
Ñu ngi jàng.
Baaba Maal ana ay doom?
Ñu ngi gaañu na.
Ana Ismaïla Lo, ana ay doom?
Faa mi ngi fi.
Ana Omar Pène?
Amul doom.
Ana Thione Seck? Wally Seck da nga ko gis muy def lu bon?
Wally Seck tamit. Xam nga ku Ndey Ngom Bambilor di sa maam, ndi ko cun di sa bàjjen, Ndiouga Dieng di sa papa, boo ñëwaatee ci même famille boobu rek ngay tënku.
Waaw. Waaw, mais Wally gisoo ko muy def lu ñaaw?
Talu ko, day liggéey.
Waaw. Sidi Diop gisoo ko muy def lu ñaaw? Ndigo man la fans yi ñooy def lu ñaaw. Nanu bàyyi loolu. Man li wax ragaluma ko. Ku ci bëgg a dégg dégg di nga dégg dëgg. Nañuy bàyyi seen yëfi góor jigéen yi ñuy def.
Est-ce que tamit nekkul sinapeur yi nga xam ne ñooy topp ci ginnaaw waykat yi di leen sinap, ñu naan influenceur, ñooñu nekkul ñooy yëngal gembe, ñooy jaxase waykat yi?
Ñooñu duñu influenceur, ay seetaan ay seetaan lañu.
Ñoom bu sekk cop ñaaxarañ loo nga ne ñoom ay lan lañ?
Ñooñu duñu influenceur. Xam nga seetaane weesuwul ngay jaxase ay nit. Loolu góomu leen. Xam nga kan laa gëm? Kuy ñi boole, kii boole doomu aadama di leen defar te Yàlla rek tax. Kii moo mën, kii mënul, kii mën Yàlla, Yàlla rek a mën. Yàlla bu ko neexoon suba kenn du yeewu. Kon kooku rek a mën. Kon ñeneen ñi kon lan la ñuy jariñ ci kaw suuf?
Toog jaamu Yàlla rek.
Ku ci jaamul Yàlla perte nga. Bisu Pata xam tax ma faa ko. Daa ñemee dëgg. Bisu. Te damay gis yenn émission yoo xam ne ci télé yi. Nee naa la ñaari émission rek laa xam ni dëgg la. Muy benn bi DTV, bi ci des Bisu Pata.
Man nag suñ bos.
Nooy seen bés waxaale wu ma ko. Xam nga ndax lan? Ndax yéen da ngeen di wër ci nit ñi ñaar, di génne nit ñi pour nit ñi xam. Ki toog ci ruqam te yeetewul, kooku mën naa tëj bosam. Mais yow mi sol sa daal dem di gëstu aar, di xam aar fa mu ne, yow la ñu war a sant. État bi yow la war a jàppale. Kii ibite la, état bu ko jàppalee da koo dimbali rek de, waaye amul succès ndax la muy wane baaxul. Kon nañ defaraat affaire yi.
Ginnaaw ba nañ defaraat affaire yi, yàq taxuñoo jóg, defaraat gën a mën a promouvoir. Léegi ban conseil ngay dénk donc fecckat yu bees yi nga ne ñoom dañoo góor jigéene? Yan conseil nga leen di jox ak lan nga leen di dénk? Nga tàggatoo njëkkati jotaay bu beneen incha Allah.
Waaw, fecckat yi mu leen di jox mooy xoolal Fallou Seck.
Njoogu Mbay.
Waaw, bu Njóogu mi, xoolal Fallou ni mu bàyyi faaley. Xoolal Galaay Frérot.
Galaay, waaw, sama grand la.
Xoolal Ahmed Thiou. Xoolal Assane Faye. Xoolal Papa Ndiaye Thiou.
Pape Danse. Pape Danse nag, Pape Danse bu Samba Diarra.
Non, kooku feccul. Kooku mënul fecc, amul xam-xam. Xanaa gisoo kuy fecc muy lalli. Nit da nga naan bërët teg sa benn tànk dëgg ko, tàllal benn bi, loolay fecc. Dëgg mën la fecc juróom la. So tent bopp, sol tubéy rëy maccatun, loolu taxatu doon fecc kat. Ñaari ñun ay góor jigéen lañu. Man li wax nëbbuma ko, ragaluma ko. Gis nga aar na xale yi dem gëstu ji. Yéeli Cuuna ngi fi, Pa Moussa Sonko ngi fi, Mam Boye ngi fi.
Mais lu tax mënuñu dem gëstu ji? Na xale yi dem gëstu ji. Ñi war a dem fecc ji nañ dem gëstu ji fecc, ñi war a dem tëgg ji nañ dem Sorano gëstu ji tëgg. Papa Ndiaye sañ naa dox nga wax ko dara. Waaw. Ameth Thiou sañ naa dox nga wax ko dara. Arma Ndiaye Baye Fall sañ naa dox nga wax ko dara. Mais xoolal ñooñu. Kon ana ñu mujjee génn nii di yëfi góor jigéen yi.
Est-ce que jotul yéen ngeen jël yat nag jàpp di leen dóor?
Loolu waa Jamra ci war a jóg.
Léegi yow loolu da ngay jàkkaarloog téléspectateur Infos Rewmi, nga dénkaat lool suñu papa Pape Matar Gueye. Nga waxaat ak moom ci loolu, moom mu ciy veillé.
Waaw, suñu papa Matar Gueye na dugg ci saal yi wala mu sol blouson ak culotte dem ci saal yi di xool ñi nga xam ne ay góor jigéen lañ. Waaw, parce que léegi ñu bari, man looloo tax man mënutuma dem programme yu bari, parce que da ngay dem.
Loolu da nga koy wax sax souvent.
Nëbbuma ko, parce que am nay programme yoo xam ne da ngay tuutal sa bopp, parce que image dafa garaaw. Image day génn, say doom dañuy màgg, nga dem ba doon paa di jiite si jàkk, ñu naan ah kii góor jigéen la, ah loolu la mu gën a bon.
Day doy waar.
Waaw, wala kii góor jigéen la laan fet, loolu la mu gën a bon.
Day doy waar.
Ah, loolu du ma ko def. Déedéet, su may samay référence ñii la: Ba Moussa Sonko, Djily Mbaye Fall, Ahmed Thiou, Yéli Thioune, suma patron. Man ñooñu sama idole. Mais jeune talent yi ma gis nii, non non.
Waa léegi ñaanal leen jàmm ak tawféex, nga jox rendez-vous téléspectateur Infos Rewmi point
Waaw, yéen nag Info Réew mi, kontaan naa nag ci yéen, ndax déplacement bi li ngeen def dafa rëy. Damay ñaan Yàlla at mi ñu ne ci barke ci dooley Seera Fall mu doon télé bu gën a mag, ndax Yàlla mën na ko te moo nañ ko ñaan mu may ñu, te Yàlla na ko Yàlla def. Bi ci des nag, maa ngi gërëm ki nga xam ne mooy Fatma Diagne, séeri Sëñ Fallou. Fatma Diagne muy sama xarit, muy sama jigéen, di ma sañsel, di ma jox lu ne, ak Ibra mi nga xam ne mu nekk Angleterre, muy sama xarit, ak Nana Babou nga xam ne mi ngi nekk gàddaay, Serigne Mbacke soxna loo di maamam, di ma defal teraanga gune. Waaw, Nana Babou, téléphone bii ma yor moo ma ko jox, ak leneen ak leneen, muy Nana Babou. Kooku dama koy ñaanal, ndax Olof Njaay nee na doomu ñee kenn du ko ñaanal mu rëy, kenn du ko ñaanal muy lekk rek, nay mos rek, ndax bu mosee rek ñeneen ñi mën a mos. Waaye Nana Babou yàlla na jàmmam yàgg. Waaw, Fatma tamit di ko ñaanal, sama seex, sama xarit, ak koo xam ne lépp la ci man, muy Fat si la chéri Abdou Tall, sama yaay jooju nga xam ne bëgg ma lool, borom Dubaay do borom Turc, ku mu jaayul blouson ak saabu baaxul.
Nee ko mu jox ñu ci blouson.
Waaw, kooku instant mi ngi ci yoon bi, ndax xam naa ni léegi mu ñëw, te bu ñëwee rek Sénégal yëngu. Bu fee may sant nag sama yaay ak sama papa, di ñaan Yàlla mu fekk suñu njariñ, ak sama rakk Fallou Couture, ndax lii ma sol moom la. Waaw, di gërëm nag ñëpp ak waa groupe célibataire. Waaw, di leen bëggee ak Fallou Couture, yow tamit di la ñaanal, ndax yëg dafa foor. Waaye nag nañu xaar li nga xam ne moom laa war a génne lu bees tàq mi ngi génn, ndax ki ko moom nawle daa foor, te maa ngi ciy fecc loo xam ne buñ ko gisee dañu xam ne lépp dëgg la.
Da nga koy single wala da nga koy clip?
Non, loolu maa ngi wax, am na lu ma dugal ba pare bokkut ak loolu, ndax dama bëgg a def loo xam ne dama ci bëgg a woo géwél yëpp, ndax daaw dafa naa benn bis sargal sa koo xam ne papa la ci man, maam la ci man, nga xam ne ci waa sañ-sañ la bokk, mu doon ku mag, muy père Liki Mbuub, borom yëmbal. Waa Liki Mbuub maa ko njëkk a sargal, ndax xam tax ma sargal ko, dafa nekk ndaanaan goo xam ne dafay jur ay doom bay fi, daan tëgg ndëpp, daan dem spectacle, dem fu ne, ay doom ñu ngi nekk international. Jour bi ma ko njëkkee tur tuddee, ay doom dañ maa woowee fu ne, ba ci jaraaf. Waa jaraaf bi nga xam ne mu nekk Yoof, yëkkati alal ju bari may ma, na ma da ngaa tuddee koo xam ne damaa yaakaaroon sax doomam moo koy rendre hommage, ndakate yow la. Yëkkati alal ju bari jox ma. Di gërëm tamit Fallou, sama jumeau, sama seex, borom Afrique ndigal, nga xam ne lekkul dara bàyyi ma, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi nag lool. Yéen tamit Info Réew mi ca kaw ca kanam, ndax nee naa leen yéen a ngi dem waaye yéen a ngi ñëwaat. Waaye li ma bëgg xam mooy, waaye góor na góore waay.
Waaw, ginnaaw ba góor na góore te waxtaan bi du jeex, parce que aar la ñuy waxtaan te aar géej la. Géej nag tànk dem du ko tax a jeex, da ngay root dellusiwaat. Ginnaaw ba loolu nag mu nekkoon seen mbokk, seen doom, seen doom day Ado Sine bu baax fii ci inforewmi.com, di leen wax ne bu leen fàtte abonné, laal cloche de notification, dem actualité yi ci anam bu gën a gaaw bi ngeen koy bëggee. Di leen jox dig daje beneen ak beneen ndaanaan. Jaa ngeen jëf.